Ma maase ko ba mu pare, mu ne day def jacuzzi. Jour boobu noonu mu ngi fay 80 000. Daa def massage plus jacuzzi. Le temps que muy moom ma maase ko ba pare, tombé daa amoon ku nekk ci jacuzzi bi, ñu vidé jacuzzi bi. Jour boobu noonu mun naa wax ne fii yépp a ko gis. Le temps que ñuy rootaat jacuzzi bi, maag beneen fii bi ñuy root, parce que bëgguñu woon mu gis ne dañuy rootee ci robinet bi di sotti, parce que jacuzzi bi dafa yeexoon. Moom mu profito ne day bañ client fekk ko foofu, dem dugg ci jacuzzi bi, tëju ci douche bi. Maag beneen fii bi ñuy root tey apam di root ba mu yàgg, mu ñëw dugg ci jacuzzi bi, ñu koy sotti ndox. Beneen fii bi ne laa ilaha illallah, tey laa waaru ci sama àdduna. Man mosuma gis na xam ne man léegi imaam yi sax damay bëgg duta ci moom. Mën na ko lan moo tax? Mu ne ma xoolal, ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm, même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu, boo ma ko waxoon duma la gëm, mais comme maa ko ma gisee sama bopp baax na. Ma ne ko kon baax na, yow yaa ko waxal, man duma ci débat boobu. Mu def jacuzzi jour boobu noonu si biir ndox mi, mu bëgg a sëy ak man ci ginnaaw. Man ne ko tonton, xanaa du yaa waxoon ne man dootoo ma def lu ma metti, moo tax ma dugal la ci biir, te lii nga may def nii Yàlla bugg ko. Mu ne ma carrément yow sëy ak yow ci ginnaaw Yàlla bëgg ko, mais sëy bi may sëy ak yow nii sax Yàlla bëgg ko, waxatuma. Mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar kon doo ma fi gis. Ma ne ko kon baax na. Yow tonton, ngir Yàlla, ma nekk ci biir ndox bi di ko saraxu, tonton ngir Yàlla génn rek ci ndox mi nga dem, ma dem s'il te plaît, wala man sax boo bëggee tey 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 ma démissionné dem sama yoon, boo bëggee sax mën naa dem. Mu ne ma yow fooy dem, foo mënti dugg ci àdduna dinaa la gis. Ne ma yow da nga fàtte li ma la waxoon. Ne ma yow parce que mosuma gis jigéen bu mel ni yow, fi ma jaar yépp ci cabine yi ma jaar yépp mosuma gis jigéen bu mel ni yow.
Adji, da nga ëmb?
Sama vie privée franchement bu ma see jox ay détails.
Sànq da nga wax ni moom moo la ëmbal, da nga ëmb.
Je préfère garder ça.
Yaa ngi wax sànq ne da nga dem seeti Macky Sall, président de la République. Loolu am na wala amul? Parce que nit ñi ñu ngi koy wax.
Maa ngi waat ci Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Mën naa wax ne sama dëju yaay laa taxaw instant bi di waat ne mosuma gis Macky Sall, mosuma koo dégg, mosuma wax ak moom téléphone, mosuma sax gis koo xamante ne xam na ko, mën naa wax noonu.
Alors Adji,
Su fekkee ne mos naa toog ak Macky Sall wala mos naa wax ak moom, Yàlla ma Yàlla jël tey. Te bu fekkee ne mos naa koo gis wala mos naa wax ak moom téléphone, Yàlla bépp xaatim buñ ma xaatim ci àdduna ci mbir mi, Yàlla mu tegu sama kaw.
Adji, yow da nga ni dañ la doon proposer café ak coca pour yàq biir.
Waaw.
Moo tax ma laaj la est-ce que da nga biir, auquel cas kan moo la biiral?
Sama patron, ba ma ko waxee ne dama ëmb, ba ma defee sama test.
Adji, ban moment nga décidé ne da ngay ut ay preuve?
Moment bi nga xamante ne sentiroon naa ci sama yaram yoo xamante ne neexuma, ak moment bi nga xamante ne sentiroon naa ne instant bii nii.